Ñu nemmeeku ne dëkk kaw yi farataaluñu li leen nekk utum këyitu juddu ak lu ni mel. Loolee waral tribunal d'instance bu Thiès jagleel waa Touba Toul 2 fan ngir defaral leen ay këyitu juddu.
Ñi ngi commencé ci ñi nga xam ne ñoo gën a sori centre bi, village yi gën a sori moom lañ jël démb. Tey jii la ñu commencé village yi gën a jege ak ñi nga xam ne ñi ngi dëkk ci centre bi. Te loolu ñoom ñoo ko organiser noonu, mu doon loo xam ne lu ñu rafetlu la, parce que dañuy wane ne njaaxaanaay lañ tëddee et puis il travaille pour toute la population. Donc dañuy wax aussi ne rek solo am këyit, parce que nit ki ñu ngi jàpp ne yaa ngi exister bi nga juddoo ak ba ngay génn àdduna. Donc te chaque fois loolu noonu dafa am këyit boo xam ne moo koy firndeel ne juddu nga, mooy firndeel ne am nga soxna wala am nga borom kër, mooy firndeel ne aussi Yàlla jëlee na la fi.
Maanaam tribunal dañoo may 2000 ay këyit lan ñu may, te démb ñu ngi def 882. Tey ñu ngi ci 600. Kon maanaam lin ñu may ñun ba tey àggaguñu fa. Kon képp koo xam ne ni bëgg ngaa bind, boo ñëwee dinañ la jël, ndaxte fii ba 6 heures ñu ngi fi wala fii ba 23 heures, ngir mën a permettre képp koo xam ne ni yaa ngi dëkk Touba Toul nga mën a am ay këyit.
Ginnaaw loolu, audience foraine bi nekk na lu noppal waa Touba Toul.
Bi tax na ma am certificat de mariage ba xam ne lépp loo xam ne moom laa ci mën a bénéficier wu, dinaa ko bénéficier wu à partir de demain. Kon dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ndax lii noppal na askan wi, waaw, ndax loo xam ne da nga war na dem Thiès di ko fa wuti. Ngay dem yóbbu ay, da ngay paas, yóbbaale seede yi, paasal leen, yooyu yëpp xam nga da ci daan am. Léegi nag bu fekkente ni daa ñëw ci sa commune kay, wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàllaa ci war.
Ngir woyal lu ni mel, ñi le jàpp nañ ni état central wax na ci gën a def ay jéego.